Yéen waa Malika, jàpp leen ni Talla Gadiaga gañewul, seen victoire da ko bëgg a foqati. Te nag loolu yéen mbéjum kanam boroom moo koy fajal boppam. Bu ko defee ñu jox sang bi mu expliquer, joxe yenn détails yi nga xam ni tax na mu gën ko pousser, mu jaral ko lii muy def nii. Mais jàpp leen ni ñun coalition Yewwi Askan Wi ànd ko ak tous les autres candidats yi nga xam ni dañu ñëw solidaire ànd ak ñun, ñoom ñëpp ñu jàpp ni Talla Gadiaga daf ñu war a abal suñu maire yi. Su ko defee nag, képp koo xam ni dellu nga ci njaboot gi, ci dëkkandoo yi, ci xarit yi, ngeen jottali kàddu gi ni Talla Gadiaga gañewul tey, gañewul ëllëg.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi lazi xalaqal mawta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amalan. Tegaat ci alhamdulillahi lazi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Man nag li ma fi andi, sama teewaay fii dafa war, parce que boo nekkee jiite njaboot ñu am problème dès le début, muy loo xamante ne par exemple campagne kese la, lu mësul am Malika, Talla Gadiaga andi ko fi. Talla xam na ne ñëpp a doyal ci moom. Am na sëriñ su àndul ak moom, ay doomu Sëñ Ablaye, mais nag su amee kayit di jóge ci kaw ñu ne Talla leen jox, Talla il n'est pas APR, ça je le dis haute voix laa koy wax. Dafa daw laqatu, parce que la muy laqatu mooy foncier bii la, parce que 37 hectares lañ ko jox. 37 hectares yi benn terrain desatu fa, lépp jaay na ko, yëpp jaay na ko. 85 plainte am na ñu mu jaay, am na yeneen yoo xamante ne plainte yi encore ñu nga commissariat. Man lépp laay vérifier, parce que Yàlla moo ne wa in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Nit avant ngay wax, bu ñu ñëwee wax la benn mbir na fex avant ngay réagir na nga leerlu. Man lu may wax ci dëgg laa koy teg ak lu leer naññ, parce que nag ñi gën a màgg ci doomu Sëñ Ablaye ci laa bokk. Ñi ma ci mag bariwul, fekke naa Seydina Mandione bi muy gën a àddina 14 ans laa am, mu ñaanal ma, Mame Mbaye ñaanal ma, Mame Mamou Jaxate ñaanal ma, Baye Seydi Thiaw ñaanal ma, Baye Raan ñaanal ma, Sëñ Ablaye ñaanal ma. Sëñ Ablaye nag jëw nañ ko, ndax xamewul murit, xamewul tijaan, xamewul tarixa. Te laayeen yi ils sont minoritaires, nañ ko xam. Boo demee àllu baay ñaax, ñaari laayeen, ñetti laayeen ñoo fa nekk. Suufu montagne benn laayeen moo fa nekk. Nga demaat géej gii fii commencé Kër Pam Ngom ba tefes, lépp juróomi laayeen ñoo fa dëkk. Te lépp Sëñ Ablaye moo ko moom. Trois parties la woon. Trois parties yooyu, benn bi bàyyi jibooru, benn bi ñaar yi waa Malika. Mais ba Sëñ Ablaye yor na ay kayitam, xam nañ ko, parce que duñu ay xale. Dañ koy séddale, ñu ko séddale taatu miiru Sow bële, Ablaye Sow bi nekkoon Eaux et Forêts, man ak Seyna Laay ak Mamour sama rak. Mais nag bu coow amee, yow nan ngay fekk nit mu jënd këram ba pare muy Njóogu Sow, ñu jël ay jaasi dugg ci biir këram, ay violence. Loolu ndax am na beneen dëkk bu dul Malika? Te li ko andi moom mooy tarixa. Tarixa fii la yem, politique fii la yem. Te Limaamu waxuñu loolu. Ñun dañoo jëw Sëñ Ablaye, jëw Seydina Limaamu. Waaye nañu xam ne billahi lazi la ilaha illa huwa, ren ba déwén bu leen jigee ñu xam ne Limaamu newul ajibo daa yàllaay. Sëñ Ablaye Abdoulaye la tuddoon. Man sama ne seeni ma ne ko laay, mu ne Abdoulaye laa tudd, jaamu Yàlla laa, man ñëpp laa fi nekkal. Allu bàyyi ñaax ba Ablaye Thiaw moo ko fi bàyyi, te booba benn laayeen moo fi nekkoon, mu tudd Aline Gueye. Tey jii quartier Pakan bële ci ginnaaw cité Sonatel, Sëñ Ablaye moo ko fa bàyyi jamono Abdou Diouf. Ma wax ak moom, sinon cité Nestlé lay doon.
Mu ne rus naa man Ablaye ma yeewoo Malika, ñu dégg ne njabootu sama baay di sama maam Abdou Aziz, njabootam ñu ngi leen fiy jëlee, man Ablaye ma yeewoo Malika, kooku góor pire la. Mu ne rus naa sama xarit di sama mag Abdoul Ahad Mbakki, Yàlla na Yàlla taas seen barke, ay njabootam ñu leen fiy jëlee, man Ablaye ma yeewoo fi ci Malika. Man Abdoulaye laa tudd, jaamu Yàlla laa, ñëpp laa fi nekkal. Tey jii Sénégal ba mu daj et dans le monde encore, kenn umpewul sëñ Ablaye. Bu ñu xoolee mais ba ci njaago yi, sëñ Ablaye moo li fi teg. Ñun duñu ay xale, ah, sëñ Ablaye moo ñu yar, moo ñu jàngal, mais am na doomam ñu mu yarul, moo tax xamuñu kan mooy sëñ Ablaye. Waaye ku xam sëñ Ablaye di nga ragal Yàlla, di nga ragal Yàlla. Sëñ Ablaye këram gii tey lan la? Ay ardoise la, ci la génn àddina. Abdou Diouf bëgg na ko tabax, mu bañ. Mais tous les marabouts yi défendre un sàcc, marabout défendre sàcc rek ab sàcc nga. Maa ko wax man Seyni Thiaw, marabout bu fi défendre sàcc rek ab sàcc nga, parce que mi ngi nii, ngejja gaa ngi nii tey, lii Talla Gadiaga ak ñaan ñoo ko jaay ngejja ga, te pourtant laay ni xamuñu ko. Plan baa ngi nii avec moi. Jënd nañu oto 406 jox ma en 2015, ma delloowaat leen ko. Ma ne man du ma lekk lu lewul. 406 ñu ngi ko jëndee buntu kër Assane Géej ci benn waay bu tudd Dahiru Si. Ma fanaanoo ko ba sa asamaan set pour jaay leen, ma delloo woo leen ne leen kaay leen jël seen oto. Man xaw ma woon sama baay daawul def lii, du ma ko def. Ñu ñëwaat joxaat ma 4x4, ma dem Touba kër sama xarit, sama wëllëre, muy kan? Sëñ Amsatu Mbàkke, di doomu sëñ Cuaybu, di sama xarit, di sama wëllëre. Ma ñëwaat, bi ma ñëwaatee laa ne Babacar doomu bay jibooru, ma ne ko jëlal gaareel ma foofu. Mu gaare ko fa ba mu yàgg, ma ne ko Babacar, jël oto bi mii de ko sa tur te ñëw sa oto boobu Picasso bu bon boobu nga jox ma ko man, parce que loolu lewul. Dañ ma doon jënd, man kenn du ma jënd. Tous les marabouts nag, c'est des corrompus. Xëyoo gontoo tabax étage, état la, il a donné tout le monde ay terrain fii ci Malika, ñëpp mën naa leen lim. Waaye nag Yàlla moom moo ne soo xóojuraati laa yasal xawman min xawmin asaa yakunu xayran minhum na ba aaya ba jeex. Xasante amu fi, mais dëgg moo fi ama. Fii nag dëkku Seydina Limaamu la, dëkku maam Seydi, dëkku nag Serigne Ablaye. Serigne Ablaye ku fi yeewoo ñëpp Serigne Ablaye nga. Njaago yi sax jaale si nañu ba ñu ñëwee dimanche ba dañ ne après bu dimanche bii ñëwaat dañuy dem defal ko mees. Man leen araamul, dem leen ngeen def ko, moo leen fi tegoon njaago yi. Kon njaago yi sax ci Malika la ñu bokk, mais laay ni fan la yem? Fii rek la yem. Mais li wër Malika yëpp duñu ay laayeen, parce que Malika boo xoolee découpage bi fan la yem? Bu tali Sonatel. Te ñu ko doon def ay deal la woon, te xam naa fi ñu ko defee, ay Alioune Kébé ñoom, yaa ma dégg, am na ku dëkk Malika, du ma jaar ci turam, Pa Samba Yoro ñoom ak ñeneen ak ñeneen, ak Pa Cuun bi dëkk Yëmbal, ñu ngi ko defee mbaaw guddi kër Mamadou Diop, yal na Yàlla yokk, yal na ko Yàlla xare àjjana, ba moo nekk maire de Dakar. Kon donc man ma ne leen man Seyni Thiaw découpage boobu gëwuma ko, mais Talla Gadiaga il a volé. Xamee nag la sàcc 3500 parcelles la Macky Sall la jox waa Jàlluba. Te avant loolu dañoo sàcc filao yi. Talla moo yokk ba yokkal baayam. Baayam jaay na madame Dia mii, madame Thiam, pharmacie Malika, jaay na ko terre, deux terrains jumelés way. Mu nar a porter plainte, man ko non, faut pas le faire, kilifa la, bu ko def, sama xarit la. Man fii ku fi ne rek sama xarit nga, parce que lan la? Marabu dafay oyof, marabu dafay simple, marabu dafay dëggu, marabu dafay lekk loo xam ne araamul, parce que limaamu moom moo ne ñu wala takulu ila tayyiban, wala tasabu ila tayyiban, wala tarkabu ila tayyiban, wala talbasu ila tayyiban, wala tafalu fi jami ma tantafi'un bi shay'in ila tayyib, wa tayyib huwa halal. Kon ñun bu ñu defee leneen war nañu limaamu. Kon gëmuñu Seydina Limaamu. Te Talla Gadiaga maa toog mu ne man gëwuma kenn ci sëriñ si, sama baay laa gëm, parce que dañ ko mu xaddamal, moo ma jox wirda. Da ngeen di wirda, man may wirda, bu ngeen wirdee suba ma wirda ngoon, lu ma neex laay def. Su ma ko ne Talla giñal, mu ne ma giñ baaxul, giñ dee baaxul.
Ma ne kon da ngay kàcci. Man sama combat Talla Gadiaga la, te duma ko bàyyi jusqu'à fin, jusqu'au ma ne xoolal Macky Sall, yow laay waxal, le monde laay waxal entier, ak les marabouts, les tarixa, seeni taalibe ñi leen di toroxal te affaire bi dem ba Touba, dem ba Tiwaawoon, ñu naan laayeen yi ña ngay tere tijaan yi ak murid yi ak ñaseen yi ay seen dëkk. Ça c'est honteux.